Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii seet si ki nga Géejawaay, seet si ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu bëree dimanche passé digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, Yàlla may ko ci ndam. Tey ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, waaye waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ni moom moo nekk ci kanamam. Ñu baree bari ñi ngi waxtaanee digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo. Ñu ni Sa Thiès war na mën a bëri ji combat royal comme ni ko ay moromam defee. Digganteem aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, combat jànq la, combat bu jaadu la, pourquoi pas. Loolu aussi bëgg nañ ko ci laaj, mais balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, Salif, dañ lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Wallaay maa ngi lay fay, maa ngi dellu di sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jaaral ñi gën a àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xar la jana ñu tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen, ñu caa féete ginnaaw Yàlla nañ caa féete kanam. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan yëpp, di ko dalee Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, Makunta, fépp ak lu bàyyi ba yëpp, maa ngi leen di ziar. Mais di nuyu tamit sama sëriñ Cheikh Abdou Karim bu Fallilu, di nuyu waa Gambie, Arafat bi yëpp nag, tund bi yëpp, di ko dalee suñu kilifa gi ba ci suuf, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen tamit, Sénégal monde entier.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, da nga jóge ci combat, mais combat bi avant tension bi dafa bari woon. Sa Thiès, nit ñi dañ doon remarqué ci moom day mer, dafa naqari deret. Ñi am na ñu dem ba naan Sa Thiès sax dañ ko xabtal. Yooyu noonu noo ko doon dundee avant combat, quelques jours avant combat, nit ñi naan dañ la xabtal, li nga def tayoo ko, patati patata, mais yow toujours yaa ngi gérer rek, mais toujours yaa ngi ànd ak sa fugg. Fugg boobu noonu lan la? Stratégie la woon, loo tayul woon la, wala lan la?
Waaw, làmb nag dafa nekk benn xar tànk xar kanam boo xamante ni mënoo ko méngaleeg jikko yi ñu la bàyyi xel, te it adversaire yi bokkul. Léeg-léeg di nga bëri adversaire bu sedd comme ci combat bëri ma jógee, léeg-léeg di nga bëri adversaire boo xamante ni dara mënut a sedd. Zarko ba bëri moom, boo nga toll ci signature moom, daanaka lépp dañ koy jàppee tension. Ndax wax ji dina jug, fugg bi dina jug, ku ne nag mën nga ko gisee nu nekk. Mais yow nga xam sa bopp rek yow. Man xamtal ñu ma wax dëgg Yàlla. Yenn saa yi sax damay def loo xamante ni damay jéem a testewaale, xool ba xam gars yi li ñuy xalaat, mais ku nekk ak sa xalaat rek.
Kon loolu stratégie boo tegoon la, mais mosoo énervé benn yoon.
Billaay, kaani bi sax ba ma koy génne di ko sotti foofu noonu, du sarax du dara, man maa ne xaaral ma kaani tey fii yëpp mam saf.
Kon yow yaa bëggoon signature bi tàng.
Man maa bëgg sama combat ak Zarko. Man kay bu dul kaani gi sax dina jar, parce que man ak moom nu ñu mel la. Bu làmb jotee ñu signé ko, ma ak moom dara du yomb, du ma may dara, du ma ko may dara. Mais bu jeexee nag dañuy sekk ndey sekk bàyyi.
Ok, loolu am na solo, mais am na ñu jàpp aussi ni sa combat ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daf la nelawaloon ci communication booy bi, sama rakk la, yàgg na ñëw tase dini, yàgg naa ko bëgg, dama la bëgg a may sens, nelawal la ba daan la. Am na ñu ni tamit loolu moom nga doon bañ mu dalal la sa diggante ak Zarko, moo tax nga ne bii moom du yomb.
Kenn bokkuñu moom, bokkuñu, wax dëgg Yàlla. Lu tax ma ne bokkuñu mooy Combat boobu dama ko bëree ak conseil trop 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 trop. Bëreelu ma ko ak suma xelu bopp. Wax dëgg yàlla, parce que dëgg la nag, def naa ci erreur, mooy wax nañ ma, xam nga war naa mën a jël sama décision bopp, jël sama engagement ne lii nag xaaral ma dem defi ko. Mais noonu la mënoon demee, daf ma waroon daan, daan na ma. Bii nag moom man ñu bëri du nee naa leen bu ma kenn conseil man combat bii. Man loolu laa mos a wax gars yi, waroo leen maa conseil te damaa war a dem jëli ko ñëw andil leen ko.
Lan moo taxoon nga ne bu la kenn conseillé? Da nga xam sa bopp wala da nga xam adversaire bi?
Waaw, xam naa sama bopp, xam naa ne mu mën a def ba daan ko. Liggéey nañ ci nag au fond ak staff bi, ci encadrement bi, ci kilifa yëpp nag, waaw, ba ci olympique bi mën a entraîné tout. Contact bi teel lañ ko commencé aussi di liggéey ci lu nit xamu woon sax fan lañ ko doon liggéeyee.
Maanaam da nga xamul li nga doon sentir moo tax nga waxoon.
Waaw, xam naa, waaw, dama xam sama bopp. En plus xam naa fii fort ak point faible am. Chaque fois moonte dama ko doon wax ci signature bi, mais du la mën a dégg parce que boobu situation yi nga jógee nekk ci défaite, doo mën a am benn doyo bi ñu mën la dégg. Moo tax benn instant ma ne xaaral, su ma jàppee ngeen baax na, su ma jàpp ngeen baax na. Ndax ñaar yi décision yi moom ndax moom pare woon naa ko bëri ko. Te mënoon naa bëri combat 5 minutes, mënoon naa bëri combat 30 minutes ma sonn.
Wax nga ni xam nga ay foram te ku ci nekk mbër li ñuy wax mbër danga koy moytu ak ay foram. Lan nga doon moytu ci Zarko comme combat passé na nga xam ne fii bu moo fa eggee ak moom peut-être mën na ma daan?
Mooy waroon nangu bàyyi ko mu jiital la. Ci fo ci liggéeyam.
Mu jiital la, mu diriger.
Zarko bu la diriger da nga am problème. Baa nga may ko mu ànd ak xelam. Foofu moom mën na la sonal ci lépp. Zarko du ki ñuy bàyyi ak xel ak sago. Déedéet.
Ok.
Da ngay tëj sagoom, yow jël sa sago dem utiliser ko ci kawam.
Loolu nga teel a comprendre.
Waaw, te booy bëre mooy foo nga am doole, il faut nga gaaw, il faut nga mën teg teggi. Waaw, bëre bu yéex du gaaw daan Zarko.
Benn benn daanu Zarko daal.
Non non, yombul, yombul nga daan ko de, dëgg yàlla.
Ok. Lan moo tax round d'observation amul ci seen diggante yéen ñaar? Taxaw natt adversaire bi tuuti, mais arbitre dafa sifflé rek mu xof rek ngeen sànnante ay coup daw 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 jàppante.
Waaw, parce que man déjà dama lañ jat.
Waaw.
Ma xool ni jege na ma, xam naa ni dina ñëw. Waaw, loolu tax ma xaw a fëlax loxo bi pour mu am écart tuuti sori ma, mais boobu jege na ma te coûte que coûte man xam naa ni sama tànk bi la jëm. Waaw, parce que boo xoolee même bii xeex sax du la xool.
Yàgg nga ko wax moom.
Waaw, mi ngi sànnee coup mais du xool Sa Thiès bu mu war a bëri. Ma xam naa ne plus tard sama tànk bi la jëm, moo tax chaque fois ba muy ñëw ba ma ko ërtalee ba muy ñëw jël sama tànk fekk remplacé naa ko. Waaw, ci laa ko bal kaf ko ci kaw, bal ko ci kaw. Parce que boobu maa ngi bëggoon a rocc sama loxo pour doo ko uppercut, mais boobu boo gisee daf ma sol, daf ma dëbb naax rek tafu ma.
Xalab ko. Mooy première action.
Première action bi ci laa def jël sama tànk, boo xoolee sama tànk laa ko njëkk a najee première action bi.
Waaw.
Deuxième action bi nag ci laa pousse sama tànk bi rek dëbb ko naax sànni.
Première action bi nga ko xalabee noonu boobu aussi atte nga sa bopp. Boobu yow amoon nga lu la leer na def na kat appui.
Waaw, dama ko xool nag moo tax, mais comme arbitre c'est le maître du terrain, du ma discuter ak moom, damay continuer sama parce que c'est pas la première fois mu dal ma aussi.
Nga continuer nga daan ko. Jël bi nga ko daan nu mu tudd?
Ñooñu parce que xam naa ne peut-être maa gën a gudd loxo. Boo xoolee ba ñu ñëwaatee dóor na ma, mais dóor bi boo xoolee daf ma dóor rek nii jël loxoom rek bëgg maa jël si waat. Moo tax chaque fois ba muy ñëw rek daf may fekk man xaar naa ko foofu wala ma jiitu ko foofu. Ci laa profité téye devanture ngembam, téyewaat beneen loxo bi, àndee sama rasu deux pas dugal sama bopp, parce que fi ma dama teg sama bopp fii ci dënn bi. Su boobaa man li ma dèjà xam nga xel moom mënut a xalaat ñaar, parce que yow mënuñu laa aj nga aj ba nga xam ne nekk ci suuf.
Ci suuf, waaw.
Waaw, moo tax après ci laa ko jël wañ ko beñ ko, parce que boobu sama tànk bi laa bëggoon teg ko ci genou bi. Su boobaa dinaa ko gën a mën a wañ ni ma neexee, mais comme dama amoon blessure tànk te wóorul, moo tax ma topp action boobu rek.
Action boobu dafa nekk sa mënin wala da nga jàpp ni adversaire bi fii laay jaar pour daan ko, loo tego loo andi woon la comme stratégie, wala dafa nekk sa mënin mu feeñ ci combat bi rek nga def ko?
Xaw ma nag ma bañ a am combat entraînement normal, mais bu ma amee combat entraînement normal benn technique sonalu ma. La man mun naa bëri ci kaw, mun naa bëri ci suuf, te mun nga man boo ma jekkoo ci laay gën a firi.
Free.
Man mbër bu mën a bëri dëgg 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 laa gën a mën a bëreel ko mbër bu cuune.
Parce que dama gis après combat bi ñu def collage sa combat ak Lac Rose, sa combat ak Nees, sa combat ak Zarko bi.
Bien avant loolu ma gis góor gi étudiant ni Sa Thiès noonu la war a bëree combat bi, ni mu bëree ak Lac Rose, ni mu bëree ak Nees, noonu la bëree combat bi. Moo tax ma laaj la loolu, stratégie boo andi woon la, da nga gisoon analyse yi wala dafa ñëw ci làmb ji rek?
Dafa tombé rek.
Ok.
Dafa tombé woon parce que gis nga man maa ngi doon jël naa lépp nag yóbbu ko, parce que booy dem guerre moom yóbbul lépp. Pour en cas lu fa mën a xew dëgg, parce que des fois mu nga dem yóbbu fa benn, moom mu xam la fa nekk mu fàtt ko, su boobaa nag sa xel day jeex.
Waaw.
Mais yàlla fa def comme école ba dañoo bëri ay mbër yoo xamante ni dañoo mën a bëri. Macha Allah, dañoo gaaw aussi, façon technique bu ne dañ koy am. Moo tax chaque fois dama leen débuté di bëri ak ay xale yu ndaw a ndaw, di bàyyi ko samay bopp, ñuy bëri may génne, ñuy bëri may génne. Loolu noonu chaque fois dama koy répété, ñun bi ñuy bëri wala ñu fooy contact, lu ñu mën duñ ko bëri, lu ñu mënul la ñuy bëri, dañuy jàng ji lu ñu mënul. Moo tax comme bu ñu paree ci contact dem làmb ja pour ñun jël yi wala sit bi la bëgg a def nga na xanaa xaw ma nag yàlla, mais quant à cadre des sports rek loolu la bëgg a def, mën na ko def.
Nga daan adversaire bi, ndax gis seetaan nga combat bi, ndax gis nga ni def nga ci erreur wala defoo ci erreur ci xeex bi ak ci bëre bi yëpp?
Waaw, man erreur bi ma ci def mooy mi ngi may dugalee coup, mais maa ngi koy xool parce que sama bët warut a teggee ko ci kanam.
Sama
Sama bët warut teggee ko ci kanam.
Ok.
Waaw, pour mën a xam li mu bëgg. Waaw, dëgg yàlla, te dama moon écho xam ni sama tànk bii la jëm. Moo tax wax naa ko signature bi, wax naa ko sàcc nga boobu xamul fan laay waxee. Mais nag noonu la, léeg-léeg da ngay xam ba ca pour, mais da nga tey nga dem liggéey. Parce que tamit wax ju bëri ji, jëf ju bëri ji moo ko gën. Dëgg yàlla.
Mais nan nga amee ay écho ci moom? Nan nga def ba xam ni moom lii la am comme stratégie?
Dafa am fu mu mës a dem di entraîner, fekk sama benn waa mi ngi foofu, ñuy répété même technique di ci waxtaan.
Ok.
Mais boobu sama waajur moom mi ngi ci leneen na moom loolu sa takk ko fa andi, demu ko pour mii ne ko demu ko pour def dara.
Mais xamul fu mu jëm, moo moo ko fa yóbbuwoon.
Mais dañoo toog, mënuma saa dafa ñëw, mënuma diw sa tànk la jëm, mais xaw ma la moo xew ka ñëpp nag géejawaay ki ko wax mënuma sàmmal tànk bi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, sàmmal ma sa tànk. Chaque fois loolu lañ wax, man xam naa tout le temps sama tànk la jëm. Te Zarko ma ko xoolee laa xam ne carrément ci jël ma la bëgg. Moom bëgg na jël tànk, mais day boole tànk ak ndigg. Bu ci amul ñaar yëpp ci la lay dëbb naa. Waaw, bu la peesee peesewaat la, ma xam ne kii nga sa tànk yi lay natt xool. Waaw, bu la déplacé wu bu ngay ñëw sa tànk bi nga am appui moom lay tal lu ci ëpp. Dootoo am appui nga dem affaire yooyu. Moo tax chaque fois rek mayu ma ko sama tànk jege ko.
Du tax la. Critique yi bari woon na ci état de forme bi, ci gars yi nañ Sa Thiès nekkul ci forme, Sa Thiès dafa jël poids, masse bi dafa bari.
Waaw, duñ ko bañ. Kër maa ngi la koy wax, maa ngi naan la damay jël lu baax li jëriñoo ko, lu ci bon li nag ça m'intéresse pas. Mais nag samay gis-gis yi ma doon entraîné buñ ko génne woon wax ji yëpp du fi am. C'est-à-dire que li sonal gars yi mooy kumpa yi moo leen sonal trop ci côté Sa Thiès. Vidéo yi nanguñu mu génn. Ñu ngi toog suñu rukk fii ma dëkk sax xamuñu lu ma doon liggéey ku dul samay coach. Barki yàlla, ba may génn sama kër gi di dem regroupement, sama yaay képp laa woon na ko damay génn tey. Après laay doog a woo kilifa yi ne leen nag dem naa, parce que boobu tam parce que tabaski yi jege na, soxla yi bëri nañu, nit ñi amuñu jot. Mais man tabaski moom man ba ñu reyee toute la journée lu ma def mooy dem géej entraîné ñëw tëdd sama kër.
Jour tabaski.
Billaa awma sa temps.
Mais est-ce que combat bi bëri nga ko ak sa meilleure forme?
Gis nga bu dee dañuy juger sama yaram bi nu mu mel, dinañ trompé wu. Waaw, mais sama liggéey, wax dëgg yàlla xam naa baax li ma daj.
Waaw.
Billaahi, boo gisee ma naan ci pompette ma naan damaa sawar, dama yëg sama bopp, maa ngi koy wax, mais peut-être fii ak waree woo ko yow duñ la gëm, te c'est normal nag.
Waaw.
Parce que nag nit bëri na li muy wax te du ko defee, du dëgg.
Waaw.
Waaw, moo tax bëgguma takkaay yu bëri, bëgguma ko ma yokk stress, bëgguma kii perturbé. Bu ma amee nit sama xarit man bu wóor na ma kii làmb ji li mu ci bëgg a doxalee méngoowul ak li ma bëgg a préparé, voilà sa waay jéggal ma kaay sekk jàmm, mais bàyyi ma man ma demal sama bopp.
Maanaam yow da ngaa focus woon rek, bëggoo ko lay xalaat loo leneen.
Combat bi laajal li may wax nii, ñu bëri xam nañ seen bopp. Gis nga Pape Mama moo gën a stressé wu ci àddunaam.
Ci combat bi.
Moom samay làmb yëpp noonu lañ mel. Moom àndaw Moussa Fall, ñoom dañoo mën a stressé wu.
Ok. Ok.
Xam nga laa def ak ñoom toog buñ ma woowee naa leen waa baax na, parce que xam naa li ñuy daj. Gis nga des fois nit da lay bëgg ba Yow da ngay dem ba sax yow maanaam pression ngay bëri ndax coono gi ñuy daj ci yow. Ñu bëri nag dama leen ko teggil bi yoon, te dama leen nataale sama bopp tuuti xool ndax man war naa mun lii wala mënuma lii, wala war naa yegg fii wala yegguma fii, wala suba tey boo gisul ñooñu nan nga war a mën a def.
Ok. Ok.
Loolu yëpp dama ko yóbbaale.
Loolu moo waral nit ñi doon wax gisuñu Pape Mama dañoo am problème, moo gisuñu Ndaw dañoo am problème. Kon loolu moo taxoon.
Fii ñu toog nii kaa moo la gën a téye fii ñu toog nii nii nii.
Waaw.
Toog nañ fi samay nit yu bari ñu toog réunion waxtaan, ñu ne man xamaluñu ma dara.
Ci combat bi.
Waaw, parce que dëgg la dama tuxu, nekkuma golf, temps en temps laa ñëw seet sama yaay. Gisuñu may dem, gisuñu ma dikk. Guddi lay entraîné, su ma xëyee damay daw longue distance physique ñi bis ñëw toog dem diin. Su ma paree diin damay dem musculation, su ma paree dama ñëw dugg tëdd, kenn gisuma dew ma fenn.
Ok. Waaw.
Mais li may wax rek laa leen wax, dama leen tollatuñu lu ñu def wokk wala lu ñu def wane ko. Mais man moom boo ma dégloo di ngeen xam combat bii ma jëm ak yeneen combat yi liy différent bi. Foofu rek laa leen mën a yem. Kenn ku ci nekk nag la nga war a def def ko. Mais man bàyyi leen ma ak sama xel, loolu may conseil nangu naa ko. Mais billaahi di ngeen xam combat bi am na différent ak sama yeneen combat yi. Mais ba mu paasee lañ ma kon lañ nangu ñu xam ne carrément li ñu waxoon tamit dëgg la.
Combat bi mu desee ñaata jour nga arrêté musculation?
Parce que ak coono yeeg yooyu, parce que ba combat bi desee 2 semaines, ay deux fois laa dem musculation. Mais ji moom bu desee une semaine da lay bàyyi. Mais ci semaine boobu nag daanaka bu desee ay 3 semaines, ay exercice ko cardio lay ngay laal tuuti résistance. Mais mu ne da ngay laal musculation yi mu lay laal loo moog zéro ñoo yem, parce que day bañ sa yaram nelaw donc ak sa xol bi gëmm, moom loolu lay bañ.
Yéeg dun nag ban moment nga ko arrêté?
Diin ñu ko diin moom teeluñu ko arrêté noonu de. Waaw, parce que moment yi ñu arrêté Balla Gaye ci la ñëw war a entraîné. Teewul dañuy yéeg foowantu, bu ñu paree yéegaat dem contact yi, bu ñu paree foo xama def lu ñu neex bañ a encore daal neexoon na dëgg yàlla.
Kon yéen ci dun yi ngeen doon contact?
Waaw, dañ daan yéeg diin bu ñu paree ci kaw am na benn suuf bu dal bu nekk foofu, fa lañuy yéeg contact parce que ay guddi la ñuy dem, mën nañu dem mi saf laa une heure.
1 heure du matin?
Billaay.
Mais 1 heure du matin tamit Salif, est-ce que contact ko wóor na?
Lamine, àdduna lépp risque la nag, kaa ma la benn affaire.
Ah mais jëm ci combat di contact ay 1 heure du matin doo gis.
Mais pourtant guddi gi day leer de. Bëccëg gi ak kii bi xëy na moo turu guddi bi moo xaw a yéeme ci gars yi.
Ok. Ok.
Mais comme jant bi nii bu fenkee nii fee day mel ni presque bëccëg. Dëgg yàlla loo bëgg a def danga koy def. Lenn jour moom laa Lamine dañoo dem di contact mais boobu nekkul diine feneen géej la woon, mais fa dafa lëndëm. Ñuy kan contact man ak Youssou xam nga Lamine ma saa fi yéen li nga def yéen a koy gis. Man ko waa kii def lu mu gisul di ko réussir. Bu ko gisee lu mu war def.
Waaw. Wax nga dëgg de.
Ma ne ko Lamine garaawut de.
Waaw.
Ma ne ko billaahi wallaahi wa taalaahi dinañ réussir combat bi. Di encourager Youssou bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal dafa tamit yàlla na fi yem. Waaw, li ci kanamam nag yàlla na dàq li ci ginnaaw bi.
Li mu weesu.
Bàyyi ñu ngi lay ñaan nag nga waaw mu ubbi saison bi comme ni nga koy yéene. Waaw, loolu laa koy non si dina amaat combat moom bàyyi pare na pour wutaat beneen combat.
Mu joxaat ko combat quoi. Combat bi kan nga ci ëppoon loo doon jàppanteel contact?
Taayam nag suñu école dafa am ay dañoo bëri de. Suñu école du ñu bëri. Parce que ñun bu ñu ba ñuy ba Youssou nag laa njëkk di ànd ak moom ci contact bi, Fils de Balla. Xam nga après ñoom caat ñëw ñu ñëpp ñu dem parce que boo xoolee suñu combat bi yoon dafa xaw a tegloo.
Caat ban?
Caat Dara Fall ñoom ñëpp ci lañ nekk contact.
Caat Daara Fall, ok.
Am na ñoo xam ne dañoo tolloog sa waay ak gàkku yëpp.
Waaw.
Moo kii contact ak gàkku pour man dëgg yàlla am waroon jafe-jafe tàyyi Zarko bi. Parce que gàkku bëri moo gën a métti.
Ndax wow.
Waaw, Yuusu moo gën a dëgër këx Fils de Balla ëkk la car macha allah.
Caat Daara Fall bëgg na action.
Caat Dara Fall ci ruq yeeg yëpp lay génne.
Waaw.
Waaw, ñun dañoo ménagé wu trop trop trop, maanaam bépp adversaire lu mu mën a bëri am na kenn rek koo xamante ni billaay wallaay yor na léppam, qualité am lépp. Waaw, sens boobu moom yàlla may nañu ko trop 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 trop. Mais bëri woon nañ trop parce que boo xoolee ay 4 oto ñooy dem 5 oto. Oto la mi rek 7 personnes lay jël.
Cinq.
Man damay yeb ba yebaale maal bi. Fils de Balla day yeb ba yebaale maalam. Am ñeneen ñoo xamante ni suñu nitu bopp lañu, dañuy jël oto yi yeb ci ñoom wax dëgg yàlla ñëw.
Amoo woon problème sparring partenaire.
Non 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 non, surtout liggéey bi moom macha allah.
Ok.
Teel nañoo contact, déggoo nañu, kenn tegul kenn stress. Man boog man sa personnel man liñ ma wax guddul bëriwul. Làmb ji kenn du la conseil, sa làmb la, Mais ñun nga koy bëreel.
Ok.
Ñu ngi lay xaar, yàlla la yàlla may ndam.
Combat bi ñaata yoon nga ci contact ak Balla Gaye?
Non, contact ñu nag, parce que moment yi muy ñëw boo du fekk contact yi parce que jeex na, mais dañ daan physique.
Mais mu ngi leen doon assister quoi, di leen corriger.
Si ak ay kiyam, andi ay mbiram, andi ay xam-xam, waaw, ñoo ne lii la ñuy def, waaw, mais comme Youssou doo doom ja nee na ko dañuy fayu.
Waaw, xam-xamam quoi. Dem ji wax. Waaw.
Léegi nag fu mu toll nii moom la ñuy xaar Youssou lundi moom mën nañoo tàmbale fayu bi.
Waaw. Ci Omar.
Waaw.
Ndax lim ñu wanoon
Daf ñu leen def lu daf ñu def, waaw, daf ñu def lu metti, liy yëngal xol.
yërëmu leen benn yoon.
Non, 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 te ñun duñ ko pardonné dara ci combat bi. Man combat bi xam nga dama commencé Omar.
Léegi ndax lim wanoon nit ñi ci physique, image yi ñu gisoon mu sol yëre bu bleu bi, ndax yéen bi ngeen jàkkaarloo ak moom, ndax yéen bi ngeen ko gisee muy entraîné, loolu moo nekk ci moom? Parce que am na ñu ni dafa nekk saal, yëkkati na ba yaram bi tàng, mu gaa gis si di génn noonu comme ni ko adversaire am waxee, ndax loolu moo nekk ci moom?
Am na ci plein droit, daanaka 27 jours, 28 jours moo ci des.
Waaw.
Xam nga tey loo fi wax rek dañ naan da koo tàgg magam la, mais Balla Gaye bi ñu gis bët ak bët, billaay moo gën a assuré Balla Gaye bii nga xamante ni moom lañ gisoon ci salle de musculation.
Ah bon?
Photo yooyu pare ñoom dañoo jàpp yu bees kese la sax, mais du yu bees.
Kon maanaam yéen ñëpp di ay jege ñaale Balla, kontaan ngeen ci moom actuellement?
Balla Gaye Balla Gaye bu bees, état bi mu yor, billaahi bokk na ci état yi gën ci nombre de carrière.
Kaw ba suuf
Kaw ba suuf. Balla Gaye dégg nga wax, man entraîné nañu, jël nañu def ay programme entraînement yoo xamante ni man dama ko xool sa ay rey jàpp ma, ma ne ko yow loo def yaa ko tey, loo def rek yaa ko tey.
ak xol beeg yëpp, macha Allah.
Kenn gënu ko bëgg combat bi de, mais àndu ci ceeg ay wax, jëf rek lañ ci war a àndal.
Lan moo tax kenn gënu ko bëgg combat fi Siteu jaar ak waa Guédiawaye, amul droit Siteu di ko daan, wala li des ci carrière am la war a téye en main, fexe ci bigal ay supporters?
Merci. Loolu la desal waa Guédiawaye te loolu la desal boppam aussi. Ay 2 ans day bàyyi wala ay noonu, Balla Gaye day bëriwaat 5 ans bu soobee yàlla. Ba plus gis nga sa yaram la tànk mi ngi baax, yaa ngi ci état de santé, amoo benn jafe-jafe ci dara. Pour man mën ngaa jël sa avenir dem ba ci kanam. Ñun Eumeu Sène mën nañoo day raison wala boog mën nañoo day référence. Cristiano Ronaldo idole la ci lépp sportif. Messi âge bi ñu am di ko def, xale yi sax ñu ngi koy bëgg a def te mënuñu ko. Kon liggéey mooy dëgg.
Mais am na combat nag, waaw, gis naa la ngay wax ay adversaire bi mooy daanu, mooy dem plateau, mais adversaire bi instant bi dafa mel yombul jëflanteel. Ah, combat mi mujj yëpp dëgg la am na ci defet, mais gars yi liñ foogoon amul de.
Adverse waaw, dañ ne arbitre bu sifflé ci ñi ngi xool nit dëgg, am nga doole, am nga fit, am nga fulla, am nga fayda bi mooy nga taxaw ak sa moroom adversaire, saafante ak moom.
Jëflante.
Waaw, jëflante bu baax, moo xam na nga koy nax daan ko, moo xam na nga koy kaawoo, moo xam. Mais boo taxawul nag moom dëgg yàlla di bëri, dangaa daw ba daan la ñëw xool, dangaa daw ba daanu xam wala moom kat nangul taxaw. Xam nga làmb ji amul taxaw, mën na ci juger ay jàmbaaru nit. Jàmbaar dëgg day de wuti.
Day dem wuti ji.
Waaw, jàmbaar dëgg.
Amee ku nekk ak sa stratégie bu leen woo, est-ce que Siteu bu demee taxaw woo leen ci bëreeg làng di ngeen bàyyi Balla fekk ko fa?
Non, dëgg yàlla amul ku koy conseillé na ko bëreel Balla Gaye, déedéet.
Siteu
Naxal Balla Gaye, waaw, waaye bëre la.
ci ay pexe daal la nga yaakaar lay nekk.
Non, dama ne bëre Balla Gaye moom dëgg yàlla saa booy bëre da ngay bëre koo xamante ni da ngeen a tolloo dimension wu làmb, technique dëgg da ngeen ko tolloo, mais tolloo ñu ci dara. Yàlla nag mooy boole, wax dëgg yàlla boole na leen. Champion la, bëri naa ay moroom daal leen bëri ay magam, ñii mu machine yi la moom, ñii mu daan ñii ñu daan ko. Maanaam daan dañoo xam la moo gën a neex ci àdduna ndam ci sportif, ndam. Mais xëy na nit ku nekk dafa am nu ko yàlla cëralee.
Mais da ngeen a bëgg a charger si instant bi Siteu, bëgg mu ñëw def combat bi yëpp wala lan la?
Déedéet.
Da ngeen ko bëgg a teg pression pour mu ñëw ji?
Sénégal man en personnel man bu suma sago dañ naan Siteu ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi bëri.
Waaw. Waaw. Moom Balla
Man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg di dégg. Man mi ngi daw rek laay bañ, man loolu dong laay bañ.
da nga yaakaar ni day daw,
Ndax li daw waaw, day anière rek.
dina dawal Balla Gaye.
Non, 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 Siteu sañu ko.
Sañatu ko, sañatu ko.
Sañatu ko. Moom ci ay waxam Siteu dégg naa ko mu ne yow nanguloo ko. Ba léegi nanguwoo. Lan ngay nangu?
Moo ma jaaxal. Koo daan moom loo koy ndeyal, loo koy nangu. Man dama bëri moom daan ko, xëy bëri nees ci biir laamu jëf mu ne moo mën. Waaw, léegi xanaa ko boppam la war a yedd.
Waaw.
Man Lamine am na bis yoo xamante ni xaw ma yaa ma ko laajoo, xaw ma nga ne ma ñaata combat nga bëri, ma ne la jàpp ma ko.
Xaw ma ko. Waaw.
Billaahi wallaahi wa taala mënuma la date bi laa bëri léegi Siteu. Man lii sama kanam lay séentu. Man bu dee am naa xolu ki ñaan ci kenn, yàlla bu ma jëriñ. Mais nangolan teg yooyu moom, yow mii nga xamante ni diw moo ne man ba may bëri Siteu damaa def sax sama faar bi damm, sama baaraam bii dafa dammoon barke alxuraan. Mais nañ fi jógee parce que làmb ji dafa yàggoon loolu, kenn dencitul dara. Ma dem bëre am ci ndam, ci guddi gi laa dem faju. Billaahi wallaahi wa taalaa. Man kon man lan laa ko war a bañ? Man bañu ma la de, mais damaa bëgg daal li ngay wax nga jëfe ko.
Pas bañ, nangul ko wala nangul.
Nangul waaw, may yow loolu mën nañ ko traité lu ne. Danga ko bañ wala danga ko bañ. Man amul ma lay kii, nangu naa la sa ndam, nangu naa la sa defet, wax dëgg yàlla.
Bañ.
Mais nag bii moom ah amoon foofu laa jël sa matuwaay rek pour basé wu ci nit ñi aniyeeral aniyeeral aniyeeral, amul sens.
Ok.
Dëgg yàlla waaw.
Na dëggal boppam. Ok, loolu am na solo. Salif, bëre nga daan nga. Zarko nga daan. Ñu bari ñu ngi wax sa diggante ak Modou Lo. Ñu bari ñu ngi wax sa diggante ak Tapha Tine. Kan moo la gënal ci ñoom ñaar?
Ah bu doon daal may signé man sama sago man personnel jël ñoom ñaar ñëpp moo ma gënal pour gën a mën a compétir, pour gën a mën a natt sama bopp li ci kaw. Parce que ñoom
Mansour Ba dara mën a mas a proposé ñaari adversaire yëpp.
Tapha Tine
Tapha Tine ak Modou Lo yëpp, maanaam ku daan yow Tapha Tine bëri moom.
non Tapha Tine bi moom non dafa ne man ak Tapha Tine bu ñu bëree ku daan mun naa la man en personnel man la lu wax.
Waaw.
Man Tapha Tine may bëri ak Eumeu Sène pour man ah gëw ma ko woon sax, man jàpp naa ko parce que man bañ ma woowee dama waxi Tapha Tine dama ne dem leen ngeen waxtaan ak moom ba pare. Boobu Mansour pare woon na ci guddi googu joxoon ma xaalis ndax moom peut-être liggéeyam dafa xaw a njaxlaf ci côté yooyu. Man ko ah dama ngeen dem waxtaan ak moom pare. 2 jours lañ ci teg ñu ne ko mbaa moom Eumeu Sène taxaw.
Ok.
Après mu woo ma dama expliqué ma ne ko non garaaw, c'est la vie. Làmb moom ni ko am nga ce soir, waaw bu la yàlla booleeg diw moom danga koy jël. Man accepté naa choix am def
Mais ba léegi yaa ngi logique gu ci logique gu bëri ak moom.
mais non bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Xam nga làmb tey boo bëre woon ak ñaar ñooñu
Waaw.
fay jëma ci ñoom parce que ñoom ñoo fi nekk génération yi mag yi.
Xadd nga kaabam.
Sa morom nga fi bëre la wala nga bëre waat ak say rakk. De toute façon Sa Thiès mi ngi fii toog mais mi ngi ci entraînement ku ma làmb booleel mii ci kaw mi ci suuf pare naa pour bëri moom.
Ma jël Sa Thiès, ndax mën ngaa daan Tapha Tine? Moo la loo moo la laaj ndax mën nga koo yëngal?
Bëri poids lourd na moo gën a neex bëri poids léger.
Poids lourd buy dóor.
Waaw bii lépp lépp le poids lourd neex naa jëflante. Poids léger moo neexut a jëflante. De poids léger comme électrique foo ko sànni mu tag sa kaw.
Kii mel ne kii non roi bi kay moo niroog élastique. Gaa ngi lay pousse ci roi bi rek.
Ñoom ñëpp ay lourd lañu, kenn du ci lese.
Non non, mais yow yaa ëpp Modou.
Mais Tapha géant la.
Géant la waaw.
Waaw géant la.
Mais yow yaa ëpp Modou Lo nga ne lourd la.
Kan laa ëpp?
Yow yaa ëpp Modou Lo.
Déedéet, du dëgg yàlla ëpp mbokk nag.
Élastique la de.
Waaw loolu moo neex. Élastique moom mooy tëgg combat technique yi mën a génne.
Est-ce que Modou Lo bokk na ci ñi ngay sëq di sànni?
Gëm naa ko de moom ak ñi ma war a bëre ci kanam ñëpp nag tout.
Non, Modou Lo laa wax mu toll bu fi nekk di wiiri wiiri Modou Lo ndax bokk na ci ñi ngay sëq di sànni?
Wiiriwu ma man naa personne sama bopp laa xam.
Waaw.
Ma gëm ni ko ma dajal dama lay daal te maa la mën.
Da nga gëm ni yaa mën Modou Lo.
Jugé wu ma diw, traité wu ma kenn. Li des sama carrière nag wax dëgg yàlla dinaa ko fulaal, dinaa ko fay daal ba jeexal
Modou Lo dafa taxaw sa kanam ndax jàpp nga ni yaa ko mën?
Non taxaw sama kanam de.
Mais mooy sa adversaire.
Waaw moom laa ma ne taxaw sama kanam, xam nga tax
Waaw.
dafa nekk kilifa mooy moom soo am du dëgg nañ ko bàyyi ak soo am. Man bu ma soowee baax na su bu jëlee beneen choisir ko keneen Ab sëta la.
Waaw. Waaw waaw. Xam naa ne même jombul ni say mbokk wax ak yow ay liiri jaan naan la ay waaw naxal naxanteel ba mu jël.
Naxantewu ma, yàlla xam ne naxantewu ma.
Sport la.
Xam nga la ma mën a naxantewu ma. Xam nga la ma mën a naxantewu ma.
Waaw.
Samay morom yu mu bëreel ñëpp, kenn defu fi bu ma deful.
Loolu am na.
Kenn ëpp ma ci victoire.
Dëgg la, te yàlla ngeen a néew ay defet aussi nag vraiment.
Waaw, mais nag bu ko neexee ne bëriwuma ak diw, lan la ci waay mën? Moom soo am te it ba ci ñeneen tollee dañ daan choisir ñu leen neex ñu bëre ko. Lam moo amatul yegg si nga wala nangam. Sénégalais ñoo xool so combat bi ne bëgg nañ bii, après mooy loolu.
Couronne bi duggoon na géej, waaye ndax gëm nga ni bu la Modou jëlee di nga ko fi indiwaat?
Incha Allah rabbi.
Ci bëre lay doon wala ci xeex?
Lépp.
Non, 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 soo xeex Modou moom nga xanaa bëre.
Billaay lépp.
Mais sañoo loolu.
Man moom dëgg yàlla guddi Guddi ñu toll daal maa ngi sama rukk, ñu ngi waajal suñu combat le 19 ak le 20.
La ilaha illallah.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex mu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.